Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax ana Ibra Buuba radiallahu taala anhu. Ñu woowi ko ca kër Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu, mu ñëw. Sëriñ bi ni ko jàngal foofi nga taxaw Mawaahibu. Mu tàmbali daaj bu mu fob, sëriñ bi ni ko waxuma boobu. Mu daadi fob daaj bu di boo bii nga xam ni moo ko daan jàngal boppam ca géej ga. Sëriñ bi ni ko hakkasaa Ibrahima, boobu laa wax. Mu tàmbali jàng ba mu yàgg, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo jug ubbi baraag ba, dugg ca biir, génne keesu warga ak saakub suukar, ni ko kii ngay tàgg moo la ko jox. Muy jàngati ba mu yàgg, sëriñ bi dugg ca biir, jël ñaari biteeli sikki, ba mu agsee di ko laqati, mu far fenqoo ca kawam, te mooy toj la bëgg a wax xëy na. Sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko ko, ba mu yàgg mu jox ko ceebi baraag ba, ni ko Ibrahima, baraag bee ak la ca biir, doom baa ngi nii, bu subaa fu la soob ak li ci biir fere yóbbu la ko fa, ki ngay tagg moo la ko jox. Ca beneen yoon la Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtar loo wax ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay dikk ni tagg woo wi ñuy wax Mawaahibu da koo bëgg a dégg te Ibra Buuba man koo nettali. Wér na.